Papa Boy Djiné ñu di la daan, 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 di la daan ba nga jaaxle ne Papa Boy Djiné danga koy teg à côté, tudd majji majji numéro 2. Sa premier tour ci majji majji ci lan la muuree ay mbàjj tey. Mais war ngaa xoolaat génn ci làmb ji. Papa, génnal ci làmb ji. Man Waly laa yërëm, parce que nag majji majji mën na koo saase léegi, tuddaat dóor muy daanu wala làqatu muy daanu. Moom yoonam dañ koy daan muy saase rek. Ah, Waly nu mu la war a mayeeti te Waly doo Waly kañ la la gëj a way? Ndeye Gueye yàgg na, parce que amul tax Papa Djiné loolu dafa neexoon. Mais imaginez Waly war a wax majji majji numéro 2 su guddee kuy tas sa cheveux, majji majji numéro 2 dafa àndul. Waly mënut a way loolu. Waxuma laak nag muy tudd doo daanoog kaay laqatu, déedéet. Moo tax way wi Waly arrêté ko fu mu lay wayee majji majji, loolu mënut a ànd, àndul quoi. Majji majji numéro 2 la nit mënut a tudd. Man li ma jaaxal mooy Ndeye Gueye, nga baal ma, man Ndeye Gueye, est-ce que dina daanu? Est-ce que Ndeye dina daanu carrément comme ni nit ñi di daanoo? Maanaam ndax man non man affaire yi moo ma jaaxal quoi. Non, man damaa waaru. Xam nga lan nga war a def, Ndeye Gueye? Lii yoon bu yeboo nga mere ma ci mooy Papa Boy Djiné, Yàlla may na ko ay millions yu ndaw, na ko dajale ñëw moodu moodu jaay ambulant li Oustaz Modou Fall doon def, di jaayi silib ay cité. Non, maa ngi jéggalu sax ndax ay mbokk lan, damaa juum. Maanaam li moodu moodu yi di def fii ci di jaay ay silib ki ay cité ak ay mouchoir acetique yooyu, comprendre ngeen, na ñëw jaay loolu. Mais loolu liggéey la. Mais majji majji numéro 2 ni mu tollu doolam ji bari ji, ah, tubaab yi bu nu demee ci tool yi, garabu kii yi nu mu tuddati, olive yi ni defaree diw, mais loolu doolee koy dindi. Loolu lépp bu fëggee, bu mbéjee ndeyu benn garab olive yi wadd, mu gañe ci xaalis. Looloo dàq combat. Bu ñëwee fii mën na def maçon wala feedaay, Yàlla waxul kenn dara. Mais lamb ji du yëfam, na bàyyi lamb. Non, na bàyyi lamb nag quoi. Dinañ marche ci loolu de. Jeunesse su sénégalais yi ak waa 72 heures, est-ce que du ngeen ma ko dóoral kii Papa Boy Djiné quoi, pour xoolal, pour mu bàyyi lamb, parce que lamb la war a bàyyi, defaruwaat. Majji majji ñu dóor la, Papa Boy Djiné dina yi mbéj la. Maanaam yow xaw ma na ngay tuddati, xanaa Mara Jas ñu war a kat. Non, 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 gars yi nan waxante dëgg. Papa noppalul, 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 combat du sa yëf. Da nga war a defi baara ñindi. Boo demee gën ndar, bu jën yi génnee ña koy yenu dàmba yooyu, moom nga war a defi muy gën ndar di yenu ay dàmba yi jën ñu lay fay. Mais loolu liggéey la. Wally Ballago Seck, sénégalais yi lan la woon? Footballeur. Wally da daan football ay lool, dem Brescia. Ba mu demee Brescia di football, mais xam na ne football bi mënu ca teg. Yàlla na ko déedéet, mariage baat bu bal bi nga neex bi bu neex bi nga yore, boo ne fariyoole ñu dégg la. Non, fariyoole moomoo ko séedee ko moom. Fariyoole kay Yàlla boo ko way, damaa juum waaye fariyoole kay baaxul. Kii laa lay wax waaye Waly nan la daan ubbee sax? Waaye ah, Waly la, ah, nan la daan ubbee Waly? Ah, nan la Waly daawul ubbee mariyoole? Ah, yaayu bintoog moomi bajaan, yaayu Muhammad ak Seydina Ali, yaayu Aysa mu Babacar.